Député yi, ñun ñii ñoo leen tànn, wóolu leen, comme ni nga xamante ni ñoo tànn ay député yi nga xamante ni ñoo bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Donc kon loolu dafay am loo xamante ni dafa war a dañ ci Sénégal, mooy làq doom dóor doomi jàmbur, wala nga làq rak dóor mag. Soxna si, li la jël réew mi yépp loolu la. Te nag li ci jiitu mooy bu dañoon rek réew mi dox, mooy ni loo nara loo wax na nga ko nar, bañ a sàggan ba sa wax di la rëcc, ndax kàddu dafa am solo ci doomu aadama. Est-ce que xam nga ni kàddu mooy tax nga jege Yàlla? Kàddu mooy tax nga sori Yàlla. Est-ce que xam nga ni kàddu mooy tax ëllëg responsabilité yu bari ñu mën la ko jox? Kàddu mooy tax responsabilité yooyu ñu dindi ko ci yow. Tey jii fi ma taxaw ci micro bi wala boog seen devant seen écran yi, am na kàddu yoo xamante ni bu ma ko fi jibale, bu ma génnee ñëpp dañ ci man. Waaye am na kàddu yoo xamante ni bu ma ko fi jibale, bu ma génnee ñëpp ne alhamdulilah. Te gis nga kilifa bu kàddoom melee ni laalo rek, c'est fini, doonatul kilifa. Mën na ko tudde boppam nag, wala ña koy maxar yàpp, wala ñi koy ragal daal di ko tudde kilifa. Mais gis nga, wax dafa am solo, te boo xasee ni ñépp sa gémmiñ nangam, loola na nga sàmmanteeg moom. Ñun de ki ñu gis ñu koy sonal di ko acharné wu ci kawam ba tey, ma de passage maa ngi nuyu juge Ndari Diop. Def na benn discours bu am solo tey boo xamante ni door na tax képp kuy juge ci Sénégal nga déglu vidéo boobu wala nga déglu audio boobu, mën a dellusiwaat ci li nga xamante ni moom la wax. Te pourtant moom ak ñoom ñoo bokk li ñu séq, mu ngi ci seen biir, mais gis na ni lu dul dëgg du dëgg, te joxoñ na ko, tudd na ko. Mais soxna si, yow mi toog fii boo jàppee ni réew mi mu ngi dox, boo yow mi toog fii boo jàppee ni réew mi mu ngi dem na mu war a demee, ñun ñu ngi xam nga nu ñuy def, marche en arrière la ñuy def. Ah oui.
Ah, réew mi mu ngi dox de.
Naka la doxee?
Annoncé nañ croissance à deux chiffres, dañu war a exploiter pétrole bi ak gaz bi en 2023.
Waaye xam nga croissance yooyu ngay wax, man croissant laa ko jàppee.
Ah oui.
Waaw.
Loolu moo tax mu ne.
Croissant beurre, croissant chocolat.
Croissance c'est pour les
jàpp waaw, mais lu mu neex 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 neex, xam nga neexaay ga fan la yem? Fii ci put gi. Attaaye lu mu weex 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 weex, bu jàllee put gi yëgatoo weex gi. Ah, lem lu mu saf saf sa kër, bu jàllee put gi yëgatoo ko. Nañ ñu dimbale ak i croissance. Xam nga lu ñu bëgg? Li ñuy wax nit ñi ñu koy jëf. Xam nga lu ñu bëgg? Suñu justice bi ñu jubbanti ko, teg ko ci yoon. Xam nga lu ñu bëgg? Bu ñu xañ kenn candidature am ngir bëgg fee sax wala ngay bëgg a saxal lu saxul. Du dem de, soxna si.
Polémique bi nga xam ne am na ci événement Mbacké yi ak ñëwi Ousmane Sonko bi ci Touba, gis nañ sax ñenn ci waaye politique yi dem bay diaboliser ki nga xam ne moo li nekk leader.
Du politique, da nga naan yenn ci wàllu ñi nga xamante ne dañuy woote woo turu diine. Xam nga politique yàgg nañoo xëpp kii ay sobe. Mais lu ñu xëpp Yàlla génne ko teg ko fële. Mais léegi nag ñoom seen xeex nekkatul ci politiciens yi, dañ ko dugal ci soi-disant marabout yi.
Ah, comme yéen ni ngeen amee ay imam rek.
Waaw, maa ngi ñëw rek, d'accord, mën nga ko tudde noonu, mën nga ko tudde noonu. Ñun imam politicien. Ñun imam yi nga xamante ni tey fu ñu mënti toog, lu ñu mënti wax, boo génnee yow ci sa bopp, ñaar ak ñett bu ñu taseeg yow ne la ay la yéwén, imam bii kat.
Ñu féetoo yéen.
Ko gongo. Non, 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 dama ni la yow boo génnee, yow laa wax boo génnee, waxuma man bu ma génnee. Man soxlawuma parce que li may def xam naa fi ma jëm. Mais dama ni la jëmm ji ngay gis nii, réere nañu ko. Dama bëgg a delloo siwaat ñi nga xamante ni ñooy toog di yaakaar ci moom lenn. Nañ ma wax président bu fi mos a jaar ne bañ ma dénkee keesu nguur 15 dërëm mosuma ko ci luubal. Beneen bi ci des, dafa am discours boo xamante ni soxna si, na ngeen koy dégluwaale, sàccaale ko ci président Ousmane Sonko buy wax, daf naan:
Muy ban?
Keroog bi ma nammee jóg dugg ci géewu politique bi ngir xëccu réew mi wala boog ci toogi réew mi, toogaayu réew mi, keroog booba dama déyanteeg sama borom ne ko bis bu ma nammee dem ba lii nga xamante ni moom laa dëgmal, ma def ci leneen lu dul lu dëppoowul ak li nga xamante ni loolu la askan wi soxla, su boobaa yal na nga génne ci sama xol ak sama xel politique, ma delluwaat sama biir njaboot.
Mais est-ce que bu ñu ko radié wutoon tamit ci fonction publique, dina duggutoo aussi politique bi? Parce que avant Ousmane Sonko am na ñu fi taxawaloon aussi di xeexal Sénégal aussi.
Yonent bi bu ñu ko génnewul woon Màkk, bu ñu ko génnewul woon Médina, non, Màkkatal Mukarram, kon ni Médine mel du ko mel.
Finalement, comparé jaar-jaari Ousmane Sonko ak jaar-jaari yonentu bi.
Dañ ko génne Màkkatal. Mais taxawaay, non, taxawaay yonent la taxawee.
Ah oui.
Ah oui.
Ah.
Ñi koy coow moo leen gën a sell.
Loolu moo tax ngeen koy tooyee mu sell mi.
Non, amul mu sell mi, dafa sell. Xam nga am na loo xamante ni.
Ay acteurs ngeen koy tuddee ay ndigal.
Gis nga Tur wala kinaaya, dafa am lu ñuy tuddee tur ak kinaaya. Kinaaya mooy ñu lay dàkkantel, surnom. Surnom. Est-ce que Ousmane Sonko moo ni tudde leen ma Ousmane Sonko mu sell mi? Bu ko fukki nit waxee rek, kàddu Yàlla ma nga ca.
Ndigal nag.
Te ni ko fukki nit ñi waxee, waxuma la million de, ni ko fukki nit ñi waxee, Yàlla moo leen di ilham. Xam nga luy ilham? Mooy dafa mel ne mu jël affaire bi sol la ko, nga xëy xëy rek génn loolu, loola daal di tasaaroo dem.
Le mot ndigal.
Serigne Ousmane mu sell mi.
Ndigal am na fi loon ko far di dégg de.
Ndigal moom la ca benn kilifa waxoon, muy sama sëriñ sëñ Mansour: ndigal ak dugal ak digaale. Ndigal bu la dee jariñ, jëfeel. Ndigal lim ñu jox dañuy jariñ, parce que bis buñ ko jëfee, réew mi tekkeeku, te bu réew mi tekkee ko, nga jariñu, man ma jariñu, ki ñuy seetaan jariñu. Te foofu lañ séentu nag Ousmane Sonko, insha Allahu taala. Te nag dama ko waxoon sa junior mii nekk ci biir. Booba maa ngi tukki bitim réew. Ñu tiitoon torop ci wàllu wooguñ ko woo ci xawma affaire Prodac la xawma. Ma ni leen jërul tiit. Gis nga, dafa am loo xamante ni fii laa koy waxe, fii laa koy waxe waat.
Suba sax la war a jàkkaarloo ki nga xam
Fii laa koy waxe, fii laa koy waxe waat. Da nga ma woowaat, invité waat ma. Xam nga kaso, xam nga kaso, bu fekkoon ni Seydina Ousmane mii da ciy dugg, mooy 4 fan ya mu am section de recherche.
Ah, du moom koy jàpp nga ne dossier bi kenn du ko ci kii la.
Ma ni mooy 4 fan ya mu am section de recherche, jeex na. Xam nga lu ñuy séentu? Maanaam li ko doon baare pour mu war a egg fi mu war a egg ci kàttanu Yàlla subhanahu wa taala, loolu bokk na ci obstacle yi, romb na ko. Leneen lu mënti doon ku ko yëkkati, xam nga xale yi dañ koy faral di wax naan ku ko song song, nu ñu koy waxete, ku ko song sànku. Yaa ma ko gën a mokkal sax, yow mi wax ak man. Ku ko song sànku. Waaye loolu du waxu xale yi. Yàlla won na leen ko, gëmuñu. Yàlla nag bu rëddee, soxna si, nga effacé, mu rëddaat, nga effacé, ñetteelu yoon ba balaa muy rëdd da lay effacé ba pare. Yaakaar naa ni ci kanam ñuy ñëw, fan yii di ñëw wala weer yii di ñëw, seen xel dana ñëw dellusiwaat, acharnement bi ñu teggi ko, ndax bis buñ ko songee rek, Yàlla teg ci ñoom gàcc.
Mais su ma déggee, dafa mel ni comme kii di Ousmane Sonko, si liñ koy toppee moom da si blanche comme neige, parce que déjà kii di Mame Mbaye Niang moom diffamation la ko toppee aussi.
Waaw, xam nga loolu bu fekkoon ni Mame Mbaye Niang dong la ci loxoom jib, ah, mënul jël xalima bind plainte buy dugal Ousmane Sonko, amul xam-xam bi.
Qu'est-ce que ça veut dire?
Non, li ma la wax xam nga ko, dama ni mënul jël xalima bind benn plainte, commencé ko A ba Z.
Ah, Mame Mbaye Niang mënul.
Maa ngi ñëw, dama la wax, olof laa la wax, dama ni la bu doon Mame Mbaye Niang mënul jël.